Sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Donc tey dañuy ñëw def poulet grillé. Bu ñu paree ñu fumer ko. Donc dañuy soxla poulet. Man di huile kii la, eau de cuisse bi. Donc dama ci bàyyi der bi, voilà. Après dinaa ci def graine de moutarde, poivre noir, gingembre, graine de coriandre, poivre blanc, paprika. Donc li zeste de citron la séché. Donc ak huile d'olive. Dinaa ci def citron, dinaa ci def vinaigre de riz, dinaa ci def moutarde, dinaa ci def aussi laaj. Voilà, léegi damay ñëw def sama gën graines yi, dëbb leen, après ñu commencé marinade bi. Léegi nag dëbb nañu kii bi, graine bi ak bouillon bi ba pare. Léegi dañuy ñëw def nu mu tuddati, kii gingembre, benn kudd rek doy na, comme ginaar gi bariwul noonu. Après def fël-fël, xam nga. Après ñu jël zeste de citron séché bi tamit def ci, jël citron liquide bi. Ku am citron vrai bi aussi, mooy bu doom bi, dina ci baax. Ok, vinaigre blanc aussi. Après jël kuddu moutarde def ci, daal di jël aussi laaj. Waaw, laaj moom xaaral ma ëppal tuuti. Xam nga man laaj moom xam naa ne moom sama xarit la. Ok, après nag ñu daal ci def huile d'olive aussi, mais huile d'olive bi xaaral ba ma mariner ba pare. Léegi nag macha Allah, ginaar gi dugal nañ ko ci four bi ba mu ñor. Léegi dama ñëw fumer ko. Pour fumer ko dinaa soxla papier film, dinaa soxla aussi machine boo xamante ni fumage la. Dinaa la expliquer naka lañ koy defee. Léegi nag filmer naa ko ba pare. Léegi gis nga vapeur bi moo tax, parce que ginaar gi dafa tàng ba tey. Léegi damay ñëw jël sama machine fumage bi nag, mën nga ko trouver Amazon. Léegi après boo ko jëndee, da ngay jëndaale aussi nu mu tuddati, kii bi, matt mi. Donc Sénégal ñi nga xamante ne bi nii amuñu machine bi, wala koo xamante ni aussi am nga sa barbecue këriñ wala yooyu noonu, gis nga ruusitu matt bi moom ngay jël xooj ko. Bu dee ci fourneau nga koy def, nga xooj ko tuuti. Après léegi nag nga bàyyi ba sa fourneau ba nga lakk li ngay lakk ba pare, mu dese la quelques xal rek, nga coppati ko noonu ci ndox mi noonu rek, sànni ko ci saxaar boobu muy saxaar rek, nga dëpp, nga am loo ci dëpp. Mais avec ça là bii jarul ngay tooyal, da nga ciy coppati tuuti rek, warul bari nag, parce que sinon day fatt machine bi. Donc tuuti rek ngay jël def nii. Donc def créé woon naa benn entaille bu ndaw fii nii. Donc damay jël affaire bi daal di ko ci roof. Voilà. Léegi après nag ma daal di fii dafa am benn bouton bu muy àndal, nga gës. Gis nga boo ko bësee di ngay gis système ventilation bi commencé. Léegi après danga koy dugal ni, taal ko. Léegi nga surveiller nag. Gis nga boo dee xool di nga gis ci biir fumage bi ni muy nekkee di génn ci biir. Nga arrêté, nga tëj ko si nag pendant quelques minutes. Nu mu gën a yàggee nag gën a baax, parce que plus mu yàgg ci, plus goût fumée bi gën a dugg aliment bi. Voilà, macha Allah, sunu plat pare na. Léegi dañ ko booleeg salade verte, tomate, concombre, avocat, daal di def tuuti sauce. Donc sauce barbecue la, mooy bi nekk ni en face. Voilà, instant bi moom macha Allah, xetu poulet bi, fumage beeg yooyu yëpp daal, macha Allah.